Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi siyaare de Mr John di béggewaat. Waaw, may sant gars yi rek, di gërëm, di sant gars yi. Gis naa abonné yi, gis naa gars yi ni ñu taxawoo commentaire yi. Ousmane, maa ngi lay béggee de, fàttewuma la. Ababacar John Pambay, maa ngi lay béggee, di la sant bu baax a baax, di gërëm Pa Ousseynou Sarr. Pa Ousseynou, gis naa affaire yi, maa ngi kontaan bu baax a baax, di béggee yeneen gars yi. Su ma limee damay juum. Képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo yi rek di abonné, maa ngi leen di béggee lu bëree bari bari. Xam nga mënuma lim ñëpp quoi, mais ñi nga xam ne ñoom laa ci gën a xam, ñoom laa ci gën a ràññee. Mas, maa ngi lay béggee rak, béggee naa la. Waaw, may jàll si vidéo bi rek. Tey moom xam naa ni dañuy def benn vidéo pour inauguré yi quoi, ñoom lay concerné. Xam naa ni may ñaax gars yi rek, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo jotoon a faatu, Yàlla jéggal leen, yërëm leen, jaboot gi ñu fi bàyyi Yàlla taxaw leen. Waa ñi jot a àgg nag, ñooñu Yàlla na leen Yàlla may ñu jàll kaaba ba dugg, am liggéey, tekki ba indi Sénégal, teral ñi nga xamante ni ñoo taxoon ñu dem. Waaw, ma leen di ñaax rek, ñi dem ñëpp ay jeunes lañ, mais xale ay xale lañ. Waaw, te doon xale moom taxul am jom quoi. Jom gi leen fa poussé ba ngeen dem ngir Yàlla mottali leen loolu. Ngeen xam ni fulla muy jomay tukki, mais fulla muy ñibbisi. Gaa tukki neexul, ndax da ngeen a dem pour am sabab la rek. Suñ borom moom, ñi nga xamante ni dem nañ, ñun suñ borom moo tuddoon ni ñooñ dañoo waroon dem àgg, ñi àggul tamit suñ borom moo tudd lool. Mais suñ borom mi leen yóbboo dina leen sàmm. Ñaanal ñëpp ñu am xewal ba ñibbisiwaat, ñaanal gars yi ñu jàll am papier. Mais ku si dem ngir Yàlla, surtout yéen jeunes yi, yéen boy yi sama classe gi, ñeen ñi si jot a àgg, maa ngi leen di ñaanal ñi jot a dugg, boo leen demee ba Yàlla may leen ngeen am liggéey, ngeen gëstu seen waajur yi, gëstu seen rakk yi, ngeen gëstu ñi ngeen bàyyi ginnaaw li taxoon ngeen dem. Gis ngeen Sénégal dafa tar, metti na trop, kenn du la danga da lay tane, duñ la dimbali. Yéen ñi rayante ba dem, seen yaay yi sonn nañ ci seen dem gi, ndax seen yaay yi moom boo leen dëgg la, waajur ni mu doom ni mu soree ci xol dafa sax ci xol, reenu xol la. Ku sañoon sa doom da ngay toog boo koy gis ba keroog ngay faatu, mu nekk ak sa njaboot. Mais xale Yàlla mooy dogale noonu ay mbiram. Ñii dañuy nekk fii, ñee nekk fee. Gaa ñëpp mënuñoo dem, ñëpp tamit mënuñoo dugg, ñëpp tamit mënuñoo am liggéey. Mais suñ borom ñi nga xam dogal na leen ñu am, nañ gestu xam ni fan jëm ak fii nii ñu yemale ni benn la rek. Liggéey rek moo fa am, bu jeexee da ngay ñibbisiwaat sa réew. Jom ji leen poussé ba ngeen dem ngir Yàlla, boo leen demee bu leen foo, ndax foofu sànku yomb na fa. Gisoo papa, gisoo yaay, gisoo kenn ku lay orienté. Réew moo xamante ni réewum bopp sa bopp la. Boo leen demee ngeen xool noon yi nga xamante noo socc seeni bëñ ngir fas yéene leen a ree, ngeen xool ci loolu ak waa ñi ngeen bàyyi ñi yaakaar leen, ndaxte fii boo xasee tukki rek dañuy def yaakaar ci yow. Kon jom jooju noonu moo la war a pousser ba booy dee sax five nga jëm a am liggéey ba fexe ñëwaat ba teral say waajur, ndaxte foo ak tumuranke moom boo ku tukki di nga tumuranke, ndax génn moom dafa metti quoi. Génn ay at nga def ko ci àll, gisoo papa, gisoo yaay, dafa metti. Mais lépp rek liggéey rek moo leen fa yóbbu, ndax yéen a bëgg ba dem. Kon ngir Yàlla am leen jomi tukki, boo leen amee ngeen ñibbisi, investir, ngeen dimbali seeni papa ak seeni yaay. Man loolu rek laa leen di ñaax quoi, di leen ñaanal Yàlla may leen gudd fan ak wér, Yàlla may leen papier yéen ñëpp. Message boobu laa ñëwoon tey pour defal leen ko. Képp koo xamante ni yaa ngi ci jàll nga wala soit jàlloo, nga xam ni Yàlla moo tudd loolu. Ma leen di ñaanal jàmm, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñi nga xamante ni yéen ak may béggee lu baree bari. Mr John bi loolu laa ñëwoon pour jàllale ko gars yi, di sant gars yi bu baax a baax, di ñaan ñu gën a abonné rek. Ñeen ñi nga xamante ni déggoo leen seen tur tamit, maa ngi jéggalu, xam ni nit moom moomatul, ku lim da ngay juum. Yeneen prochaine ñi ma ci gën a ràññee rek, incha Allah dinaa fexe def liste ba wax ma gars yi yëpp, ma fexe leen a dugal ci affaire yi quoi. Mooy loolu. Waaw, ñi ngi tàggatoo. Kon loolu lañ ñëwoon pour jàllale ko message boobu.